Vous le savez, la date qui fait la fureur sur la toile, vous le savez, c'est le 28 décembre. Momo Dieng moom moo woote, le digne fils de Ndiouga Dieng. Actuellement sénégalais yi ñëpp préparé wu nañ di wàcc événement boobu noonu. Donc le 28 nag, benn fan ci des, parce que nous sommes aujourd'hui vendredi. Tey jii moo doonoon dernière répétition wu Momo Dieng. Donc lu ñuy assister ñun la presse, franchement, pour vous dire vrai, c'est du lourd. Donc li ma fi jot a dégg man ak presse bi ñu fi nekk yëpp, moom mooy que ni Momo Dieng préparé na leen loo xam ne ci en terme de spectacle, suba incha Allah wala samedi, ku yéex a ñëw di nga tardé li gën a neex ci spectacle bi, parce que Momo Dieng li mu def sànq ak waa Ndobine Groove, franchement c'est du lourd. Donc Momo, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu internet yi nga xam ne ñu ngi fu nekk ci àdduna di la suivre, bëgg a xam fan nga toll ci préparation wu le 28 décembre. Ginnaaw bi ñu la nuyoo, Momo.
Mais Diagne Naar, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax, di nuyu presse bi fi teew yëpp, ndax tey moom defe naa crème bi ñoo fi daje. Ah alors, macha Allah, ngeen di def liggéey bu mucc ayib. Ah man de gërëm naa leen te sant naa leen, dëgg Yàlla. Donc liñ naan nag, peccum liir bu neexee rek ndey jaa jàpp ca mbagg ya. Te yéen ku ne xam na ne ñun dañuy def musique rek, di woy rek, waaye yéenay siwal. Alors ñun amuñu seen fay. Donc maa ngi nuyu internet yi ñuy suivre yëpp, ndax li occasion la. Heure bu ñu amee occasion dañuy nuyu Sénégal yëpp, di nuyu àdduna, di nuyu képp koo xamante ne daf ñuy suivre. Vraiment ci opportunité bi ngeen ñu may ñëw fekk ces répétitions yi, préparation spectacle bi, am nañ mbégte bu baax a baax a baax.
Morceau yi nga fi jot a tëgg, ku dégluwul bu baax sax tam nga ne lii lu bees la lu moom moo créé. La moo nekk ci ginnaaw ba ku ko dégg sax foog ni lii morceau yu bees la, alors que morceau yu nekk ci répertoire Momo la, mais dañu ko defaraat, yokk ci ay jimbo ba boo ko dégloo foog ni lu bees la. Ban secret moo nekk ci ginnaaw?
Waaw, mais Ndobine Groove la rek. Ah gars yi la rek, xam nga gars yi moom dañoo xaw a caay-caay tuuti. Alors et que morceau yoo xamante ne la yàgg nañ ko jouer, au fur et à mesure gars yi di dem di jouer, di jouer, di jouer fu nekk, dafay dem ba saa su nekk rek day am yeneen inspiration ak yeneen affaire yoo xamante ne ngelaju yoo xamante ne da nga ko ciy boole. Alors mais nag dañ ci liggéey bu baax a baax a baax, parce que tamit aussi ñiy ñëw di suivre spectacle bi, ah war nañ leen jox lu différent liñ doon dégg peut-être Baramundi wala COP 21. Donc lii spectacle bu mag la, bokkut ak yooyu. Il faut que nga yëngu ci yeneen benn diversité musicale bu am solo, yeneen sonorité tamit daf ci am solo bu baax a baax a baax. Moo tax gars yi li ngeen dégg noonu, xam ngeen ne Ndobine Groove moom dañoo doy waar. Voilà, moo tax ñu liggéey morceau yi bu baax a baax a baax a baax a baax. Man damaa liggéey, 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 tey naru ma woon sax jouer, naru ma woon sax répéter, dama ñëw rek toog pour xam nga suivre leen, pour déglu quelques entrées ak sorties, parce que dama tellement que dañ ma kaawute. Te man xam nga du ma daw. Xam nga du ma daw, fan yi dama leen di téye ba fajar ñuy répéter. Alors loolu moo tax tey jii ngeen dégg, xam nga gars yi gis ne affaire yi vraiment, ah jàpp nañ affaire yi quoi, téye nañ ko. Te incha Allahu rabbi bu bés baa sax ngeen di dégg li ngeen war a dégg yëpp.
Waaw. Est-ce que xam nga li lay xaar? Influenceur ba Met Shop nee na lii histoire dina ko bind. Je pense le 28 décembre le Momo Dieng di bind histoire ci taarixi musique africaine. Ci sa génération ak ñi la ci jiitu, kenn rek moom moo dem ci stade boobu noonu ngay jëm, muy sa papa Youssou Ndour, feesal ko. Donc yow sa génération, yow yaay le premier bu fa nar a dem def ko ni nga ko nar a def suba incha Allah. Sa mbagg yi tey nan la toll? Diis na wala oyof na? Est-ce que Momo mi ngi yëg stress comme li ñuy wax rek, artiste moom fii Sénégal bu dëgg dañ naan dina fees du fees, au lieu de dina neex wala du neex, mais dañ naan dina fees ou du fees. Poids bi actuellement lan la Momo di yëg?
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla bu baax. Mbégte la ñuy yëg. Donc yaakaar bu baax a baax a baax a baax am ne carrément ñun li ñu yóbbu Dakar Arena du dara lu dul bégal sunu ay soppe, woo leen. Donc parce que ku ne xam na ne événement bi, ah bu fekkul nekkul sax bi gën a mag ci fin 2024 bi, bokk na ci yi ci gën a mag bokk. Alors lépp defuñu ko lu dul bégal sunu ay fans, woo leen ñu ñëw, ñu defal leen spectacle boo xamante ne tey jii sunu yeneen nawle, yeneen réew yi nga xamante ne tey jii wax dëgg Yàlla dañuy joŋanteeg ñun ci musique. Bon, loolu laa yaakaar que ne ñoom def nañ ñu ay nawle, waaye ñun it def nañ leen ay nawle. Donc ñoom lépp lu ñuy def ci yeneen réew ba sax ñu leen di teg bët, di leen gis, di leen invité fii en Afrique, ñuy ñëw ba sunu réew Sénégal gi di fi tëgg, di woote, mbooloo mi di génne. Ñun tamit il faut que ñu def ko sunu réew, ñu wane ne carrément kat ñun kat wax dëgg Yàlla, ah Sénégal jox nañ cër culture, waaye jox nañ cër musique. Bëgg nañ tamit aussi seen ay doom ba lu ñu def ñu ànd ak ñoom, supporter leen. Donc loolu dafa tax ma jël Dakar Arena. Benn ñaareel bi mooy benn infrastructure la boo xamante ne gouvernement du Sénégal dañ ko fi def, mu nekk loo xamante ne lu mucc ayib la. Xaw ma nag dugg ngeen Dakar Arena ou pas, ngeen visiter la fa nekk. Waxuma rek salle bi, mais ni mu demee rek ngeen xam ne carrément loolu defuñu ko lu dul pour ñun, culture ak sport. Parce que arena, ku ne xam ne arena bon day am ci réewu tubaab yi, réew yu mag yëpp. Boo fa demee da nga fay fekk ay arena yoo xamante ne donc ça dépend ci place yi muy jël. Lu ci bëree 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 bëri, ñun tamit Yàlla dogal ñu am ko fii suñu réew. Pourquoi pas ñu def fa dara, woo Sénégalais yi, woo sunu ay soppe, woo àdduna ñi nga xamante ne tey jii dañu bëgg musique, ñu ñëw ànd ceeg ñun. Loolu moo waral tey ñu jël bés bu màgg bi, voilà.
D'accord. Ñu bëri ci Sénégalais yi wax nañu aussi que ni Youssou Ndour daf la dee secret wu Dakar Arena. Est-ce que jot nga waxtaan ak moom ba mu dee la ko? Parce que ci sa génération rek yow yaay songu saal bu toll noonu. Lan ban secret la la wax ci loolu?
Waaw, non, xam nga gars yi moom parfois dañuy wax rek, dañuy kii rek. Du loolu yëpp, du loolu yëpp. Li tax ñu jël ko, bon, mooy naturellement lañ ko jëlee. Parce que Dakar Arena tey jii aussi, man am naa entourage bu nekk sama gannaaw. Am naa aussi ay kilifa yoo xamante ne ñu ngi sama ginnaaw di liggéey ak man. Tey jii bu ma fa warul woon dem, dañ ne man: "Hey, carrément amaloo fa yóbbu." Mais Yàlla dogal na, alhamdulilah, Yàlla may nañu ci wàll bi ñu nekk, muy métier mi ñuy yëngu, musique, ñu ngi koy def na mu waree. Et je pense que depuis ba ñu jógee ba tey, ñu ngi constant ci li ñu nekk, step by step, di liggéey ndànk-ndànk, yàkkamtewuñu dara. Ba tey jii Sénégalais yi découvrir dëgg-dëgg kan mooy Momo Dieng. Alors loolu tax na aussi ñu war a mën a def nag engagé yoo xamante ne lu rëy la, parce que dama lay wax benn mbir: at mi atum ndaw ñi la. Li tax ma wax sampu loolu, c'est pas pour rien. Donc li ñu naan kuy digle càngaay moom day fekk ngay sangu ba set. Man du ma woy ne li ma neex ci ndaw yi réew mi dañoo bëgg lu baax, civilisé, bari maanaa, am feeling, mën a sañse. Loolu booba maa ngi leen di kii tuuti, maa ngi leen di xam nga chérir, di leen chuchoter, mais teg ca xam ne teraanga àdduna liggéey moo koy maye, du ay pexe. Nañu samp, dëggal sunu bopp, wóolu Yàlla, xam ne lépp mën na nekk. Ci kaw nga teel a jóg wuti ko.
Ci sa génération, est-ce que waxtaan nga sa ñi ngay nekkal ci musique bi, ku si mel ni Wally Seck, Sidi Diop, ah ñi fi nekk ñëpp, su ma limee fi laay des, ban taxawaay lañ am ci événement bi? Est-ce que ils sont des